Femme boo xamante ne nii ci famille ki nga xamante ne nii moo di jëkkëru Mbathio bi di Baye Niass Ndiaye la bokk. Moom nag dafa daal di def ay révélation yu doy waar yoo xamante ne nii daal dina koy jëmale ci ki nga xamante ni moom moo di Mbathio Ndiaye ak mariage am boobule. Moom nag ci audio boobu noonu mu ngi daal di démentir lépp loo nga xamante ni information la ci lu ñeel may bu njëkk bu Mbathio. Waaye nag moom femme boobule dafa daal di bàyyi ba nga xamante ni mariage bi am na rek, mu daal di commencé di def ay audio yoo xamante ni daal jàppee nañ ko loo xamante ni moo di yàq der, ndax nag daan na ciy def ay révélation yoo xamante ne ni mënoon na ñàkk, ndax nag yenn yi boo ko waxee wala nga def ko rek lu muy nurool mooy yàq. Gannaaw ba nga xamante ni Mbathio daal dina def mariage am bu toj, ba tax na sax mu daal di recevoir li nga xamante ni moom moo di dot, waaye nag ba tax na mu daal di recevoir li nga xamante ne ni moom moo di dot bu am solo. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di femme boobule daal di si def ay révélation yoo xamante ni nii daal di démentir li ñu jox Mbathio Ndiaye yëpp, daal di defaale tamit ay révélation ci jëkkëru Mbathio boobule. Mu nekk lu nga xamante ni dafa doy waar. Ñu am na ci ñoo xamante ni dañ koy jàppee rek ni que moom dafay jéem a yàqal ki nga xamante ni moo di Mbathio, dafay jéem a salteel deru Mbathio Ndiaye moomule ak li nga xamante ni sax moom moo di deru jëkkër ji, ndax nag da cay def ay révélation yoo xamante ne ni mel ni waa ji day niroog Samba Alaar. Ba tax na sax moom ndaw soosule sax loolu la daal di xamle. Ñu jàpp rek ni que moom ndaw soosule waxu nit ku yàq rek lay wax, ndax nag wax ji defar boo, ndax nag wax jooju ku ko dégg rek nekkul wax ji defar. Ba tax na nag Sénégal ñu dañuy bàyyi rek xel ci leen mooy képp koo xamante ni daal dina jukk ngir def lu baax rek, ñuy bañ di def ay audio wala li ni mel rek di yàq der wala di saboter. Loolu nag war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax.
Ma sañoon ñëpp ci jàmm la ñu nekk ak salaam. Bëgguma xiiroo, bëgguma ŋaayoo. Nit nag caat sénégalais moo mel noonu. Dangay ànd ak nit ba dara dul dara. Ngeen ñëw ba fenn fii, gis naa loolu man ci yenn artiste wala ci milieu bi ak même bu nekkul artiste. Nga dem ba Yàlla xaw laa yëkkati tuut, nga bàyyi ko nga àndaloon ginnaaw. Bëgguma loolu.
D'accord.
Message rek bu may joxe. Tey xam naa tey ku toog seetaan ma, boo ci gisee sa bopp nga jël. Mais man daal xam naa ne ñi ma àndaloon boobu may Mbathio ba tey, man ñooñu laa àndal ba tey. Te ñoom laa fas yéenee àndal. Ndax gor du wor, nit ku baax du wor. Surtout ma jullit. Loo wax rek war nga ci mën a delluwaat. Te dama bëgg man nit ki su may ànd ak yow, soo ma xoolee rek ma xool la. Donc nañu bàyyi soxorante, ñaanante. Audio yi ñuy génne nañ ko arrêté. Génne audio jàmbur baaxul. Nit ki loo wax ak yow, pour man ak yow caat li ñu wax man ak yow.
Ñun la war a concerné.
mën na Ñun la war a concerné. Pour man seetaan statut jàmbur copier yóbbante baaxul. Seetaan sinap bu jàmbur pour copier yóbbante, pour man nit ki soo ko bëggul rek war nga ko mën a bañ a seetaan. Ba waroo ko mën a jël ay yëfam di ko jox nit.
Bu yàggee day nuru sax bëgg.
Bu yàggee day nuru bëgg bëgg boo xam ne yaa ngi def ay yëf ci suuf. Comprendre ma daal, man daal dama bëgg daal ñëpp nekk ci jàmm. Cas bi daal bi ma ko traité daal bëgg naa ñëpp nekk ci jàmm.
Nee na cas bi ba mu ko traité bëgg na ñëpp nekk ci jàmm. Man déjà li nga wax lépp lenn laa ci jël comme leçon. Ça veut dire wërsëg jarul ngay dummóoyu say mbokk. Statut social jarul ngay dummóoyu say mbokk. Ak noo mënti mel ci àddina jarul ngay wan ginnaaw ñi nga àndaloon. Te message la bu am solo nekk carence totale jamono ji ci réew mi. Te kenn ku ne war nga koo bàyyi xel.
Rek ndax bu ñu xamoon ne siiw du jàmmi borom déjà. Siiw boo ko defee rek métti na. Kon donc jarul nga ci dolli dara. Ku ci mel ni man damay jël exemple sama bopp. Man buzz daf ma sonal te man bëgguma buzz. Man dañuy wax ci man te pourtant bëgguma ñu wax ci man, mais Yàlla moo ko dogal ci man. Du lu may takk, du lu may naan, du lu may sangu. Damay toog fii sama biir salle bi wala ma toog léegi ak caat waxtaan ak moom. Gis léegi gis man ak yow léegi ci internet bi ñu soppi ñu wax ci. Wala nga toog foo xam ne yëgoo ñu waxal la. Kon donc buzz jarul ñu koy uti, buzz Yàlla moo koy def ci nit. Tey bu Yàlla ne tey Mbathio kenn du wax ci moom, kenn du wax ci moom. Mais bu Yàlla ne Mbathio heure bu ñu xëyee dañuy wax ci moom, loolu day am. Ilaa yow mi diini kenn mënu ci dara. Kon buzz jarul wuti. Artiste sax surtout bu gëm sa bopp doo ut buzz. Buzz moo lay ut si, buzz moo lay fekk si. Des fois ñu waxal la loo xam ne danga koy yëgee comme ni ko ñëpp yëgee. Des fois Médissa day xëy na ma Mbathio xawma lan internet ko yëguma ko. Parce que man dumay seetaan internet, duma lire commentaire.
Kon kuy dem di commentaire wala ngay wax Mbathio li kii, man yëguma loolu. Man daal, pour man, buzz moom Yàlla moo koy def ci nit ki mu ñëwaale ak moom. Loo war a judduwaale la. Mais pour man buzz nekkul loo xam ne danga ko war a uti, parce que déjà nekk artiste rek dafa metti.
Daba gars yi lu ñu waxee lii du noonu de. Ah, liñ ne xam nga 10 millions du 10 millions de, 3 millions la ko may. Mbathio yokk ko ne 6 millions, ñeneen ñi yokk ko ne 10 millions, mais 3 millions la ko may. Wala tàkko sama turandooru tàkko, magam bu jigéen mu bokkal ndey ak baay mooy njëkkee Mbathio mii, moom lañ may premier njëkke Mbathio. Ñoom ñoo yóbboon premier cadeau bi. Nee na bijou en or boobu la ko jox ak 3 millions kese la ko jox. Même bague bi sax bague Mbathio la woon, Mbathio moo ko publier nag, jëkkëram moo ko jox, mais jëkkër ji 3 millions la ko jox. Gis nga li ñuy wax seen kër naan xam nga yaayam, man ko moo tax mu jaaxal ma. Yaayu Bécaye mi ngi feebar ba fi mu tëdd mënta jóg, fu mu tëdd bu ko nit yëkkatiwul mënta jóg fu mu tëdd, ndax tàkku neen dafa feebar ba nekkat xale léegi, day comme kuy jàng wax la mel léegi. Nee na fi mu tëdd bu ko nit yëkkatiwul du mën a jóg, mënta def dara. Man kay moo tax affaire bi jaaxal ma. Yaayam dafa feebar ba mënatul sax def dara léegi. Mu ne ma seen kër ni mu meloon changé wul, li fa ne sayar moo ko fa def, bu ko fa sayar defutoon du fa am. Man tey moo tax affaire bi jaaxal na ma de. Astou Ndiaye kese moo dem ak njabootam ak njëkk yi kese. Benn njëkk daal lañ fa teral, benn njëkk laa xam ne defal nañ ko fa yenn yi, mooy troisième njëkk bi, ndax troisième njëkk bi ak jëkk bi ñooy ànd dem Dubaay di ñëw. Kooku lay xam ne li mu joxe moo ëpp lu ñeneen njëkk yëpp joxe, ñu jox ko 500 000. Njëkke boobu sax moo jox mère nombre benn brodé, tegal ko ci 25 000. Njëkke boobu moo jox yaayu Bécaye brodé ba pare tegal ko ci 25 000. Mbathio joxul yaayu Bécaye dara, njëkkee daal la jox, pare na ci. Man koy xam naa ci lu ma leer naññ, tàkk ba ma ko leeral ba mu leer naññ. Mu ne ma nit ñi dañuy yokk rek, loolu yëpp amu ci de. Mu ne gis nga bijou en or boobu nga gis noonu, moom la ko jox ak trois.
Mais Mbathio Ndiaye, Mbathio Ndiaye, li nga làng ci digg réew mi, li nga sigil ci digg réew mi amul de.
Gis naa la, yaa jàmm, yaay sama góor, yaay sama xarit.
Moom maasel bana ci yow xel.
Tiitoo say wax demut, dama laa woo rek nga jóg sans intermédiaire, muy parole. Kenn du yow, ku la jàpp jàpp gor saa nga nii.
Yow man dama laa bëgg. Gone Koungheul baa ngi li nga def saf na ma de ole.
Del déglu, del xool